Dikkati naa coowal dette cachée ba kañ lay teggeeku sunum réew. Tribune yéen kaay naan man tension ah yéenu nan ko ba fi mu ne yóbbee nañu njomba yoo xam ne maar day taali jógee ci Tabaski ni dab bi ci Tamxarit. Waxtu woowu day réewum Sénégal kàccet. Ma ne ko lan? Yéen kaayub des média bi naan man kàccet tous dara naada ci temps loolu ñuy dund ci réew mi. Tribune naan man tension ah crise économique bi ci boppam fi mu ne ma ngay feeñ fu ne ci réew mi rek. Foo lamb ma ni la coowal dette cachée ga ak ñàkk ga ma ngay duuta mbaay ci réew mi. Secteur société bi yëpp foo lamb daal di daj la nga xam ne mooy ñàkk gi. Ay ménage yoo xam ne ña nga soobu ci ñàkk goo xam ne maar day taali, maar day taali ci mim réew ni fi ñàkk gi tongalee nit ñi. Fi mu ne débrouiller rek, débrouiller goo xam ne maar day taali moom it ci temps ci la askanug réewum Sénégal nekk. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan boobu day ay réforme la ñuy def ci réewum Sénégal, code du travail ak bu sécurité sociale. Yéen kaay bi naan maan jël bi jëlaa ñoo ñebee bii dëgër na jaxase mélangé. Yéen kaay baa nga naan maan ay réforme yoo xam ne ñu ngi ko war a amal ci yooyu le code, amul génn consensus dib déggoo goo xam ne am na ca. Léegi CDD gu 4 at goo xam ne mënees na ko renouveler ñetti yoon, lii la nar a tàbbi te ma nga andi polémique goo xam ne it mitti na ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan assemblée moom ma nga soobu ci plénière ni ki tey, fas yéene nag adopté texte boo xam ne liggéeykat yi kay soo moytuwul jooy. Centrale syndicale yi nag di naqarlu loo xam ne force dëgg-dëgg lañ ko bëgg a def ci réewum Sénégal mu jàll. L'Observateur naan man centrale syndicale yi de ña ngay menacé nag ne réew mi ci boppam lañ fas yéene paralysé. Grève générale annoncé nañ ko 10 fan ci weeru sulet gii ñu jëm. Examen bi nga xam ne moo jëm ci code du travail bu yees bi ak ci sécurité sociale bu yees bi, lii ci boppam mooy wane ni boo moytul ab crise sociale dina am ci réew mi, ndax syndicat yi ci boppam ñoo ko nangu tey, nanguwun ko ëllëg. L'Observateur naan maan Abdou Mbow day député la responsable APR ma nga naan ña ngay sàkku ci force politique yu réewum Sénégal gi yépp ak force démocratique gu réew mi yépp ñu mobiliser, ndax nag ñii fi nar a jëmale réew mi ndox ci boppam moo fa dul am tension. Direct News naan man soo moytul day fipp goo xam ne maar day taal yi war nañoo dépouiller dees na ci ñaabar ñaabari daal di cay tàbbi gannaaw nag répartition yu service yu état ba. Yéen kaay bi naan man tension gaa ngay gën di jóg fa nga xam ne fa la xaalisu réew mi di jaar ak fan koy séddalee. Mbir yi nag yéen kaay bi naan man doorul tayan. Ñaari administration financière bu état bi ci boppam ñooy guerre yàgg na. Direction générale bu trésor la, bu comptabilité publique ak direction générale bu impôt et domaine. Yéen kaay bi naan man 2009 ak tey mbir mi dafa daal di jaxasoo. Cadre yu trésor yu bëri jàpp ne direction générale bu impôt et domaine dafa gën a talal influence am, rawatina fa nga xam ne dogal yi foofee lay daal di becceekoo. Dem ba sax man la kenn mënta jël dogal wala nga àtte te ñoom duñu teew ba nuppi. Alternance politique bu 2024 bi gën a yokk cere dolli ñeex. Ñu wekku nag ci duo boo xam ne ñaar ci inspecteur yu impôt la, situation boo xam ne mësta am. Ñu jàpp ne ab rouleau compresseur la goo xam ne dañoo bëgg a écarter ci poste stratégique yi, rawatina yi nga xam ne moo laalee dette ak financement yu état bi, écarter ci daal waa trésor. Barki Dembo Njaay nomination yi nga xam ne def nañ ko, yéen kaay bi naan maan gën na dëggal daal seenu xalaat. Source a naan maan booba day ay réforme ci réew mi ba maar day taali. Réforme constitutionnelle nga xam ne ña ngi ko nar a def au profit du législatif. Le Point ak ci naan maan 32 ci article yoo xam ne wiise nañ leen, waaye dañoo jéggi référendum ba maar day taali. Parlement ba nag jot avis boo xam ne bu président la, waaye ba nii France daal di xiddeem, kenn waxuñu lan la ca président wax. Takku Wàllu, non inscrit ak opposition bi, yéen kaay bi naan maan patt pataaral moo ne day Macky Sall soppi woon na 16 ci loi, waaye ci référendum la ñaabar ñaabari moom Sall jaaroon ca. Les Échos yéen kaay naan man Ousmane Sonko day ma nga gonflé ay pouvoir yu premier ministre ba maar day taali, muy proposition de loi bi nga xam ne moo laale révision yu constitution bi. Yéen kaay bi naan man taxawal rek ma xamal la ni Pastef ci boppam dafa dépassé président Diomaye ci prérogative yu premier ministre ya. Maanaam président Diomaye la mu bëggaloon premier ministre ci prérogative, moom Pastef daf koo weesu ba maar day taali, jël premier ministre nag def ko super premier ministre. Yéen kaay bi naan man tension ah moom premier ministre moom mooy nommé emploi civil yi, assurer exécution bu loi yi, waaye tam teye ci loxoom pouvoir réglementaire yi. Proposition ba nga xam nit Ayib Daffé moo ko ñaabar ñaabari yenu. Yéen kaay bi naan man maître Tall yenu, Fatima Mbodj yenu, Abdoulaye Sow yenu, Awa Sonko yenu, Yacine Tine yenu. La président wax dib avem fi mu toll nii furaas leerut kenn. Aljuma Sow moom ma nga naan seen yëfal moom la ñu sàcc. L'Observateur naan maan ay lignes yoo xam ne maar day taali ci réforme constitutionnelle yoo xam ne Pastef moo ko daal di porté. Premier ministre moom jal nan ko, jal ko ay attribution ba maar day taali. Président nag ñu wàññi dooleem ba maar day taali. Fonction dirigeante kay moom dindil nañ ko ko. Parti politique mënatul bokk, coalition bu parti mënatu caa bokk. Renforcer it pouvoir bu Assemblée nationale lan fas yéene. Léegi assemblée mën naa déglu nag ci audition képp koo xam ne assemblée jàpp na ni jar na ko daal, jëm ci nag commission d'enquête ou d'information parlementaire. Dakar Times naan maan laaj bi taxaw fi mu ne moom moo di kan.
Mooy défendre sunuy institution. Lii mooy dëgg. Ah, ña ngay violer article 103 bu constitution bi. Boobaak léegi ma ni la furaas, kan moo cay addu? Le Peuple Quotidien naan man APR day la muy exiger fi mu ne moom moo di sayal Assemblée nationale fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan man booba day aar sunu moomee, ma ngay salfaañe lépp loo xam ne teg nañ ko fa. Ma nga naan mer ba futu la baykat yi def, intrant yi ci boppam lan jotagul, moo tax ña nga mer ba maar day taali. Mor Wade, responsable Gëm Sa Bopp les Jàmbaar, xam le ni état bi ci boppam dafa abandonné askan wa nekk ca ñaay. Ma nga naan tension. Ah, tey ba njaay day situation baa ngi ci critique ba maar day taali, jëmale ci 35 ci ay dëkk dëkkaan yoo xam ne sonn lañ def. Booba waa Grand Place naan maan Aliou Sarr day ma nga ca tournée ca France te naan Dakar daal mooy xolub Sénégal. Loo ci manti dégg, territoire yi ñoom ñoo di xëtër ya ca Paris ba ca CREI. Yéene kaay bi naan maan tension. Ah, ma ngay woo Sénégalais yi nekk extérieur ñu doon ay investisseur, waaye tam ñoo xam ne ñooy tabax seeni territoire. Aliou Sarr nga naan ñàkk faroo ci wàllu politique waruñoo nag unité nationale, nan fexe ba préserver ko, promouvoir développement yu territoire yi, mobiliser lépp loo xam ne mooy force vive de la nation, loolu lépp ngir intérêt général gi. Ma nga naan développement durable bu réewum Sénégal day jaar nag ci autonomisation ak itam valorisation yi territoire yi. Notto Diobass Smart City ab laboratoire la bu Sénégal goo xam ne ngir Sénégaluk ëllëg la, waaye Sénégaluk ëllëg gu ñoŋ lay doon. Expérience territoriale goo xam ne dees na ko présenté comme modèle bu transformation économique, sociale ak urbaine. Tension, ma nga naan nan boole nag tabax Sénégal mooy dëgg. Booba màgget seen yéene kaay bi naan maan geneenu meer la, ma nga ca L'Observateur naan fi mu ne réew mi guuta la nekk, guuta goo xam ne it maar day taal yi. Député maire bu Malicounda, leader bu Ànd Nawle, Marche des territoires, ma nga naan bilan 2 at yu Ousmane Sonko ak président Diomaye day miti ci askan wi rek, ay difficulté yoo xam ne maar day taal yi, entreprise yaa ngay tëj, askan waa ngi nekk ci chômage, ña nekk ca kaw ga ña ngay dund jaxan na ma daanaka. Kon lii buñ ko jàppeek nig bilan, mënees naa xam le ni lan leen xaare woon fi mu ne matelun ko. Te màggeta nga naan tension, mënee su la supporter ti beneen crise institutionnelle ci réew mi. Faaw nag ñu daal di gérer seen problème yii mu daal di jeex, ndax mënuñoo boole fii ci réew mi bor ba nga xam ne bari na ay yee ca bitim réew nga xam ne mi ngi songu sunu koom, boole ko crise institutionnelle, askan wi ci boppam moo ko dul attan. Moom jiital Ànd Nawle naan seenu xalaat ak seenu gis-gis moom moo di développement bu Sénégal mënee su ko def te jaarul ci territoire yi, bëgg wàññi commune yi jaarale ko ci acte 4 bu décentralisation, ni ko ministre des Collectivités territoriales xamle. Ab recul la ci wàllu démocratie locale. Te ma nga naan ña ngay jàppale Macky Sall ci candidature te mbootaayu xeet ga ca UCAD nga xam ne jiite woon na ko. Ma nga naan nag nañu def kéemtalaay kàttan ba fay étudiants yi bourse yéen leen yoreel. Te it commissariat classique ca campus ba àndu ca, waaye ma nga naan ànd na it ci ab police boo xam ne moo gën a adapté wu. Booba Tribune yéene kaay ma nga jox kàddu Samba Faye, porte parole bu République des valeurs. Ma nga naan tension, ah, état bi ci boppam dafa war a activer commission rogatoire ci 37 milliards ya récupérer nag lan ca mën a récupérer, waxit lan moo waral muy défendre AEPO. L'évidence yéene kaay naan man tension, ah, Samba Faye ma nga naan ci wàllu électrification rurale bu réewum Sénégal sunu 37 milliards du rees. Critique yéene kaay naan man 37 milliards yi day gaayang ca dégg gët ba maar day taali, naan ca benn fan rek, 11 fan ci weeru juin, ab avance 36 milliards yu toftal 703 ci ay millions jóge na ci compte boo xam ne la fa nekkoon matul million. Programme boobee waroon leeral lopp 600 ci ay dëkk dëkkaat du toll ci 30 leer nan la ca des furaas. Xaalis ba mani la ña ngi ko tasaare ci juróom ñett ci ay réew. Fi mu ne laaj biñ toll moom moo di xooluñu lan moo dérapem déedéet, ndax relevé bancaire yi ci boppam wax nan dëgg-dëgg fan la xaalis bi jaar. Majorité bu yees bii nga xam ne dañ leen tabb ci ñu diggée ni léppay leer, lan moo tax boobaak léegi coowal 30 milliards ak juróom-ñaari dara leerul? Samba nga naan tension ak lu mën a am man la dossier bii dees na ko leeral, lii mooy dëgg. Tribune Sport naan maan waxtu waawu day final la ñuy daal di waajal. Ab caw nga naan fi mu ne erreur ci boppam moo ñu warul. L'Enquête naan maan fi mu ne tañeer baa ngi ci tension ba maar de Italie. Sud Quotidien naan kon fi mu ne défaite ci boppam mënuñu koo am ëllëg diggante Sénégal ak Norvège. Ndam ci boppam moo war sunu gaynde yi, du leneen. Libération yéeni kaay naan maan fi mu ne fit gi lamboo ci ñenn ci ndaw ñi moo yéeme ba maar de Italie. Yéeni kaay baa nga naan maan yenn ci ndaw moom 100 million la ñu sàcc, daw di jëndi oto ba teg nañ leen loxo. Yeneen ci ndaw ca Richard Toll, yéeni kaay bi naan maan 10 ci élève lañu, ña nga ca seconde. Yéeni kaay bi naan maan contrôle deuxième semestre bi amuñu note bu baax, ñu bàyyi ba guddi ñoom 10 ñu dajji bureau proviseur ba, sàcc épreuve yu composition ba. Yéeni kaay baa nga naan maan jël nañ épreuve yu mathématique ba, jël ñett ci téléphone portable yoo xam ne proviseur baa ko nangoo woon ci élèves yi doon def composition. Teg nañ leen loxo ñoom xale yi nga xam ne 10 lañu, ñi ngi am diggante 18 jàpp 19. Yéen kaay bi naan maan tension soo moytuwul dina métti lool ci ñoom ak lu mën a am. Mbokk yu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.